Seex Bamba ne alxuraan kitaabu rabbi alkitaab bi nasi zalika alkitaab bi usimtu min itaab wa jaalibaati saqami. Sëñ Bamba ne alxuraan huwa xalilun wa habib lii muxniyan an tabib bi yubni labib yatlubu xayra lakami. Nooro la noorey ni Seex Muudu Faa Jama Ñang sa maam. Sëñ Jili nooro la noorey ni Seex Muudu Faa Jama Ñang sa maam nam bëgge woon sëñ Tuuba moom yombu la roy. Seex Muudu Faa Jama am na ngërëmul Yàlla ak yoneen bi. Seex Muudu Faa Jama am na ngërëm baayam ak Seex Bamba. Bëkkum ngërëm nga am ngërëm fa Yàlla. Maami Sëriñ Siidi Ñang ku ko liggéeyal faw Yàlla fay la. Sëñ Jili ni rek ngay mën a mel ngir gaynde doom ja du xar te sët ba ca gën day nuru maam ja ca mbir. Jërëjëf Ñang, yàlla na yàgg. Xol yépp sedd na ca kaw ca kanam. Alxuraan rek mooy sa yitte, moo tax bokk yépp fonk la, jàpp la, ngay as gor di nit ku baax. Sa bokk yépp ñëw nañu nag ànd ak yow yëf yi. Sëñ Sidi Ñanga nga ne alxuraan ak bokk ñoom ñëpp ñëw nañu. Yaa tol noonu, alxuraan rek mooy sa yitte, waaye deenu ñaanal nag. Sëñ Tuubaa daa waxoon sëñ Muudu Faa Jama Ñang, bàyyi naa la lépp nag ba mu des nga ni ma ñaanal, dee ma ñaanal. Kon yaay sët sëñ Muudu Faa Jama Ñang, deenu ñaanal ci barkeb alxuraan. Kon ñu maase déglu Cheikh Abdoul Khadir, bismillah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Sëriñ Touba. Ñi ngi am mbégte di sant, cant gu amul am fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, waaye di ci jiital suñ kilifa yépp nag, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ni lépp lu waaye di yëngal ci biir yoon wi ci ron kilifteefam nga koy defee, waaye it ki nga xam ni moom la jiital ci jox ko kàddoom muy Cheikh Mouhamadul Bachir, nga xam ni liggéey bi ci ron kilifteefam lañ koy liggéey, mook magam ju baax ja Cheikh Mouhamadul Xabbaan mi nga xam ni moom la sëriñ bi dénk lépp luy liggéeyub alxuraan ca Touba. Waaye it di sant bu baax nag comité d'organisation bi nga xam ni kàngam yii ma wër ànd ak man, muy Cheikh Mouhamadul Fadil Seck, Sëriñ Moustapha Gaye, waaye Sëriñ Moustapha Jaxate, waaye Sëriñ Xaadir Jaxate mi nga xam ni moo doon joxe kàddu yi, nga xam ni ak kilifa yi mu ànd lépp, muy Cheikh Mouhamadul Bachir Sakho ci wàllu lañu taxkim bi, ak kilifa yu baax yi nga xam ni ñoo aju ci liggéey bi yépp di lañu taxkim. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Buñ tuddee commission bi nag, tudd suñu kilifa gi nga xam ni gis nga daanaka ci yëkkati jataay bi la egsee. Loolu di wane ñun biñ ko jàppee boole ko ci ñi nga xam ni ko sëñ Moustapha waxee, dañoo jëlele cërub bi bokk gi, waaye nag dañoo xam ci moom ak bëgg Sëriñ Tuubaa, xam ci moom ak wóor. Dégg nga niñ ko waxee, balaa benn dërëm sec di génn, lu xas dugg ci banque bi balaa génn bu signé wut du génn. Mook sëriñ Sëñ Xalil Mbàkke mu Seex Moustapha Absa. Ci loolu la ñuy profité di sant waa kër Soxna Waalo yépp, sëñ Mamor Kebe, waaye di sant sama sëriñ, sëriñ Jili mu sëñ Saaliw, nga xam ni yabal na fi sëriñ Mam Balla Mbakke. Cant gi ak ngërëm li daal waa commission bi lañ koy àndal, ci commission yépp nag, muy waa organisation. Sëñ Ousmane Fall a ngi ni toog représenté mboolem ko aju ci commission d'organisation. Waaye ni ma la ko waxee léegi, sëñ Xaali kàddoom yi rek doy na sëkk, leeral na lépp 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 lépp, daanaka jëruñu ci teg dara. Waaye nag di sant nag barab bii ñu nekk, ñi ko jiite muy Cheikh Mouhamadoul Bachir, waaye Serigne Mbacke yu fay ak kuréel gi mu àndal, muy sëñ Xaadim Lo, sëñ Cheikh Gueye, mboolem ku ne fii ci Masalikul Jinaan, ñi ngi leen di sant, ndax ñoom li sax li leen fi sëriñ bi tegee xam nañ lépp muy lislaam, rawatina di liggéeyu sëriñ Touba rek, dañ na dalal boole la ak mbooloo mi, jox la barab bi. Gis ngeen fii ñu nekk tey, bu doon lu ñuy fay di ko luye dana cher lool. Waaye nag lii li sëñ Moustapha Diakhaté wax léegi nii, sëriñ Muntax, sëñ Touba li mu waxoon ne moom day sponsorisé alxuraan, gën naa wér ci lii. Fi ñu ko mën a defee bëri na, waaye tey fii dara lañ fi joxewut ngir barkeb sëriñ Touba mi nga xam ni moo ko moom, moom lañ ko fi sampal, mu sampal ko fi jullit ñëpp. Kon loolu feeñ na feneen foo ko mënoon defee tamit barab yu mel nii.
Faw nga yëkkati dara joxe ko fa, waaye dara lajuñ ko fi. Kon sëñ Touba mel noonu, yàlla nañ ko yàlla fayal. Ah, di sant bu baaxee nag sëñ Abdou Bally, moom mi nga xam ni moo taxaw taxawaayu représenté fi Cheikh Mouhamadou El Bachir, ndax commission màggal gi buñ ko waxee moom ku ne xam na ni moo yore li jëm ci communication ak culture. Loolu moo waral fépp fu ñu toll ci liggéey bi dañ ko ànd ak moom. Gis ngeen ko léegi la fi jógee, ay itte moo tax mu dem, waaye mi ngi fi woon. Di sant nag parrain bi muy sëñ Abdou Karim mu sëriñ Bas bu sëriñ Modou Bousso Dieng mu Cheikh Mouhamadou El Fadal, di borom Ibil Binta, ci taxawaayam bu rafet ci liggéey bii. Képp boo bu ngeen gisee ni mu ñëwee ci jotaay bi ak mbooloo mi mu àndal, ànd ak njabootam gépp ak ay valeur bi yëpp ak waa kër Sëriñ Touba, loolu rëy na rëyaay goo xam ni ñun mënuñ ko ko fay. Ndax loolu nag li tax ñu def ko it, lañ doon dàkk ci moom mooy daaw gis ngeen taxawaay bu rëy bi mu ci def, te booba day door a jóg, lu baax lu ne def na ko ci. Ren ji mu engagé waat ni lu mu defoon daaw dana ko def ñettam, te loolu wane na ko ci jataayam bi. Mbooleem lu ñu def ci bis bi tey, sëñ Abdou Karim moo ko joxe, te gis ngeen ko yéen ñi bokk ci groupe bi, gis ngeen ko. Mbooleem lu ñu fi yëkkati ci jataay bi rek, sëñ Abdou Karim moo ko defee, muy ndox ma, muy communication ba, muy lépp. Kon loolu wane na dëgg ni moom Sëriñ Touba rek moo ko yor. Moo tax entreprise am boobu di Binta Global Business boobu nga xam ne Iwil Binta nga ca, yeneen a nga ca, yàlla na ko yàlla gën a yëkkati ci barke Sëriñ Touba. Alxuraan daal ñor na ko, bëgg na ko, loolu moom du kenn nattable, waaye nag maamam ñor na ko, ndax gis ngeen ko mbooloo mi mu àndal. La ci aju yéen mooy am nañ beneen partenaire muy Fari Industrie, sëñ Talla ak Soxna Kiné ak mboolem waa entreprise ba ñëpp, sëñ Modou Ndiaye ñoom ak ñëpp, ñu ngi leen sant di leen gërëm, ndax lu toll ni Grand Prix nga bokk nga njëkk a bokk ci ñi ko sponsorisé, jël une valeur de 7 millions, muy 23 saar yu teg 100 000 francs, loolu rëyaay ba jéggi na dayoo. Waaye di sant sëñ Modou Kara yable na fi, nga xam ne moom it bokk na ci invité d'honneur yi. Ñun daal bu ñu ko toppee noonu dafay bari ba sant gi daal ñëpp lañ koy def. Suñu xarit soxna Mami Fall nga xam ne boole nañu ñu bari, sëñ Maysa gi sant yàlla boutique ak ñëpp ak ñëpp ak ñi jël saar yi, ndax loolu danañ ci jëbaat, ndax jataay bi dafa xaw a yàgg te kilifa gi dañoo sonn. Waaye daal li ñuy def mooy sant nañ mboolem lijaan yi nga xam ni nekk nañ ànd kook ñun, muy lañu taxkiim, lañu tasjil, al i'lam, ak nag tere presse bi nga xam ni ñooy ay site di alxadimiya, nga xam ne ba jógee ba léegi ñoo ngi moom ànd. Gis ngeen liggéey bu rafet bii ñu def alxadimiya, ñu ngi leen di sant bu baax, sëñ Mbacke Mbegere, sëñ Mamour Touré, waaye di sant bu baax Kër Ñang TV, waaye di sant bu baax Saxum Touba, bañ jógee ba léegi ñoo ngi moom ànd, waaye di sant bu baax seen voix, sëñ Modou Ñang di kenn ci liggéey bi, di professeur yore lépp luy traduction, waaye concours bi it lépp loo xam ne moom la ñuy bind, maanaam ci candidat yi ak jël vidéo def confection ba lépp jaar aw yoon, mu yore ko, yor ab sitam, di nit ku baax, di mbokk, waaye di ko modeste, di borom xam-xam bu rëy. Ñu ngi koy sant bu baax. Touba TV nga xam ne am nañ partenariat ñoom itam, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di sant mbooleem ko fi teew ci ab di presse rek, waaye nag di jaglewaat ak cant nag ak ngërëm suñu kilifa gi door a egsi, waaye nag taalibe mbecc wetam muy ma ndaw, nga xam ni li lay xamal ni sëñ Sidi, maanaam na nga sant yàlla bu baax, ndax sa taalibe yépp boole nga leen nag lépp lépp Sëriñ Touba. Ma ndaw lépp luñ ko yónnee ci liggéey bi rek da koy daal di tasaare, te mënoon na caa laaj dara, waaye du ma laaj dara, loo ko yónnee da nga ko ko yónnee, waaye da koy def, te fu ne lay egg, waa àdduna dañ koy gis. Kon sëñ Sidi, yow noonu rek nga mën a mel, mooy lu baax boo ca nekkee da nga koy nàmpatal sax njaboot. Ñu ngi sant mboolem kilifa yee toog ci wet ga yëpp. Sëñ bi doon yëkkati kàddu yi léegi, sant nañ ko bu baax, di ko gërëm, ndax moom fépp foo séenee lu baax ak sëñ Touba rek seen ko fa. Wax ji daal li ñuy wax mooy sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, rawatina ñi ñu àndaloon. Sëñ Xaadi, ñi ngi lay jaglelaat ak cant, di la yóbbante ca suñu kilifa googu nga xam ne liggéey bi moo ko jiite, muy sëñ Modou Xabbaan, ndax bàyyiwuñu fu ñu nekk mu ànd kook ñun, fu ñu jëmee ci sëñ bi mu ànd kook ñun, moo ne ci suñ kanam, moo ne ci suñ ginnaaw. Kàddu yim la yónni matal ko ko sëkk. Kon ñun amul lu ñuy wax lu may lan, liggéey bii daal sëñ Touba dong lañ ciy dàkk, ñi sëñ Touba lañ ciy dàkk, te am nañ ci lu kawe njort, ndax njaboot gam gépp ànd nañ ko ñun. Sëñ Abibu Mbàkke Touba ca kanam daaw moo ci jiitu, sëñ Abdul Karim Makarimul Axlaaq, gis nga sëñ ñoom ñëpp jël nañ ci ay saar, sëñ Jili moom sëñ Saliou sama sëriñ, sëñ Maxtaar Jenn, gaay yu baax yëpp ànd nañ kook ñun. Ñi ngi tudd it ki nga xam ne moo jiite communication bi, muy sëriñ Daam Ñang ak waa kër Ñang ñëpp, di seere bu baax sëñ Maam Baara Ñang mi nga xam ne mooy suñu kilifa, sëñ Maam Mbay Ñang Nga xam ne ca commune ma nga ca laj na laj natu bi yore wàllu bitim réew, ak si Ahmad Saloum Dieng. Kilifa yëpp daal mënuñoo tudd. Li ñuy wax daal mooy sant na ñëpp. Rafa TV bi nga xam ni dañuy door a def ci liggéey bi, waaye bi ñu duggee léegi ñëpp xam nañ ne révolutionné nañ liggéey bi. Kon daal sant nañ ñëpp, gërëm nañ leen. Ñi ngi sant it sëñ Abdou Samad Mbàkke mu sëñ Chouaïbou. Liggéey bi ba mu jógee moom dañ ko séenut nii, ngeen di gisu leen ko, waaye moo ne ci suuf, mooy wax def leen nii, moo ñuy jàppale, mooy ànd ak ñun ci lépp. Gis ngeen ko ren ji jataay bii mi ngi koy def en direct. Kon sëñ Abdou Samad, yàlla na la Yàlla taxawu, te loolu du laa xarwa, ndax sa baay ba sëñ Chouaïbou moom la sëriñ bi dénkoon njaboot gi mu di leen jàngal. Mbooleem ñi nga xam ne ñoo ne ci ñooy wax tey ci barab yii, muy ñi jiite Masalikul Jinaan, sëñ Moustapha, muy sëñ Bachir mi yore kàddu gi, muy sëriñ Fallu ma ca Tuubaa di ko jiite, ñëpp sa waajuram moo leen jàngal. Kon alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu la amee ci sa wet. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ leen. Ñi ngi tuubal Yàlla tey wax ni wajaal bi jaahil muntaqa xayaati riayat alqurani zil ayati. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa xadimi ajmain. Liggéey bi nag ñu ngi ci woo ñëpp, fu waay mën a nekk rek. Niñ koy yëkkatee mooy dugg ci, am na ay yoon. Bu la neexee nga jël aw saar muy 300 000, nga jaayante ko jaf ngir Sëñ Tuubaa. Bu la neexee nga joxe la nga man. Bu la neexee it am na daayira, nga bokk ci daayira bi. Daayira bi mu ngi tudd Ahbaabu Cheikhina Ahmada Bamba Xaadim Rasul, mooy soppee Serigne Touba. Am na ay conditions, wane nañ kayit yi fii léegi. Képp ku ci bëgg a tàbbi daal, ñun ubbi nañ ko, ndax moomuñu ko. Sëñ Touba la ñuy liggéeyal, ngërëmam dong la ñuy sàkku. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw kay, jërëjëf Sëriñ Jili. Kon mel na ni cant yi matale na bu baax a baax a baax ci mboolem ñi nga xam ne ñooy liggéey ci Grand Prix ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ci jàpp ci jàpp gu mën a doon.